Yéenekaay yeeg seeni xët tey lundi 12 octobre 2015, lan ngeen nar a lire? L'Observateur la ñu koy njëkkee. Daanaka yéenekaay yëpp xëy nañu ak génn àddina ki nga xamante ni moo di Moussa Ngom. Bu weesoo loolu, actualité ñëw nañ ci, bokk na ci waxtaan wi nga xamee ni yéenekaay bii di L'Observateur séq na ko ak Ibrahima Sall. Moom nag wax na ci taxawaayu koom fii ci Sénégal. Nee na trop de temps à tergiverser.
Waaw, Ibrahima Sall ay kàddoom lañ mën a jàngatee ci L'Observateur, ni nga ko waxee Pape Cheikh. Mu jëm nag ci actualité boo xam ne yëngal na ñëpp gannaaw ba ñu ne budget atum 2016 réewum Sénégal dina agsi ci 3000 milliards. Ñu def ci ay ponki waxtaan. Li mu wax nag nee na maanaam jot gi dafa xaw a bëri wala bokk am nañ temps bu bëri boo xam ne dañuy tergiverser ak yu ni mel. Loolu mooy xalaatam mu joxe ko ci wàllum koom ak koppar ak seen doxalin fii ci Sénégal.
Voilà, d'ailleurs sax bu ñu jeexalee xët yi yéenekaay yi di revue des titres yi, dinañu demaat rédaction bu L'Observateur pour jox leen menu bi ci nu mu gënee yaatu. Direct Info xëy na tey ak ki nga xamee ni moo di président Macky Sall ci jàkkaarloo boo xamee ni mu ngi koy wàcc ak député yu Benno Bokk Yaakaar.
Waaw, président Macky Sall dina jàkkaarloo ak député yu Benno Bokk Yaakaar. Ñu ne nag njiitu réew mi daal mi ngi xoolaat bu baax régime politique am ak itam naka lay def ba gën a dooleel ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal. Loolu nag itam soxal lu jëm ci Assemblée nationale ak ay renouvellement, maanaam ay coppite yu ñuy fay xaar ni ki ëllëg.
Ba tey ci yéen kaay yeeg seeni xët ak wàllu politique, réew mi xëy na tey ak lii mu tuddee xeex gi ci 2017. Loolee mu ngi jëm ci élection yi nga xamante ni dëgmal nañu ko fi ci Sénégal. Alors réew mi def ci nataalu ki nga xamante ni moo di Khalifa Sall. Mu ngi ñuy wax ni fi mu tollu tembe noppi na.
Khalifa Sall, maire bu Ndakaaru, nee ñu noppi na lu jëm ci sampu ndëndam jongante falub njiitu réew bu Sénégal atum 2017 lañ ko jàpp. Réew mi moo ñu ko xëy xamal.
Yéenekaay bi di voilà bi nga xamante ni moo di L'As moom xëy na ak beneen homme politique di Maître Wade, bataille pour le contrôle du groupe parlementaire des libéraux et démocrates. Yéenekaay baa nga ñu xamal ci xëtam bu njëkk ni Wade liquidé na Fada.
Wade liquidé na Fada, L'As moo ko xamle. Li tax mu wax lu ni mel, renouvellement maanaam coppite ñu fas yéene amal Assemblée nationale. Ñu ne nag Fada mi nekkoon président groupe parlementaire boobee indi nañ ci ay coppite, groupe bu bees ba ñu fas yéene taxawal te kujje gi ñu bëri bootu ca, ña nga nar a bootu ci Aïda Mbodj bu Parti démocratique sénégalais. Loolee nag ñu ànd ak Modou Diagne Fada nanguwuñ ko. Lu ci mën a am, yéenekaay bii di Laas la mu gis moom mooy président Abdoulaye Wade moo nekk ci ginnaaw.
Macky Sall ak Khalifa Sall la Walfadjri xëyee tey. Ñu ngi liir ci xëtam bu njëkk ni divorce mu ngi ñëw, les prémices d'un divorce.
Waaw.
Loolee la Walfadjri xëyee tey ci xëtam bu njëkk.
Walfadjri nataalu maire bu Ndakaaru ak njiitu réew bu Sénégal Khalifa Sall ak président Macky Sall. Ñu ne rek fi mu ne nii am na ay signes annonciateurs yu wane ne ñoom ñaar seen tàqalikoo mënta ñàkk, maanaam faaw mu am. Loolu nag soxal lu jëm nag ci ay conflit d'intérêt yu ni mel. Walfadjri moo ñu ko xëy xamal.
Yéenekaay bi di Témoin xëy na ak coow li nga xam ni dégg nañu ko ca Makka ginnaaw ay ujaaj yoo xamee ni ñoo ngi fa bloqué bi nga xamee ni commissaire bi seeti na leen mooy cinq ñu saax-saaxi ko.
Waaw, dafa samp, dafa xelu. Loolu la yéenekaay bi di Le Témoin wax. Ne nañ nag moom commissaire bi gannaaw ba ujaajooyee tàggatéem bi Pape Cheikh fële ca Arabie Saoudite, directeur bu Sénégal Airlines ñu ngi toll ci 750 pèlerins, ay ujaaj yu fa des. Commissaire au pèlerinage xaw tuut ñu sonal ko daal, sax saaxee ko ni nga ko waxee. Moom nag nee na dafa demoon yóbbu daal kàddu njiitu réew bu Sénégal ak ay enveloppe yoo xam ne saabu, waaye dafa mujjee koppar ya mu andi woon Pape Cheikh dafa dawaale ak moom. Loolu la yéenekaay bi di Le Témoin xamle.
Mu ngoog, loolee mën ngeen ko lire ci yéenekaay bi di Témoin. Zoom xëy na ak ki nga xam ni moo di président Macky Sall waxtaane planification bi nga xamante ni namm na ko wala président nas na ko jëm ci wàllu njàng meek njàngale mi.
Njàng ak njàngale, président Macky Sall coupe la poire en deux la ñu wax. Niñ ko xamee Pape Cheikh, jàngalekat yi ibbi nañu, ndongo yi itam naka noonu. Slogan yi bëri na, ibbi tey jàng tey ak ibbi tey grève tey. Lu ci mën a am, njiitu réew bu Sénégal moom nee ñu am na taxawaay wala boog daal mi ngi xool mbir mi naka la koy defee ba ku ne gis ci sa bopp, bu ko defee grève bañ am.
Ab dossier bu soxal ndaw ñi la yéenekaay bi di Sud Quotidien xëyee tey.
Xale yi kenn ku ci ne bëgg ngaa sànni dem ba kaaw. Li ko waral mooy ñàkkum liggéey ak ñàkki perspective. Loolee tax na ba ñu liir ci xëtu yéenekaay bi di Sud Quotidien: fuir l'Afrique.
Daw seen continent, ay ndaw yu bëri di ko def. Yéenekaay bi di Sud Quotidien moo nu ko xamal. Ñàkkum xëy, ay jafe-jafe àdduna ak coono yu bëri bokk na ca la tax ndaw yooyee du mooyu Afrique gi nu fekk baax, wutali tugal, ndax tugal la ñu jàppee Eldorado.
Voilà, am na coow boo xamante ni dinañu ko dugal ci chapitre fait divers. Libération xëyee ko tey, di ay nit yu ñu njort ni dañoo dugg ci njaayum passeport diplomatique sénégalais yu baaxul.
Waaw, ay passeport diplomatique njuuj njaaj lañ ci gis. Ñu ne nag ay doomu Sénégal daal lañ ca jàpp, wala bokk ay passeport diplomatique yu réewum Sénégal. Ñu ne nag Alger moom daal lu jëm ci wàllum mbir mi def na ca jéego yu am solo, ndaxte 11eelu ki nu ñi ñu njortu ne ñoo amal li ni mel, 11eelu nit ki ne ñu daanu ko indi fii ci Dakar. Lu ci mën a am nag, Pape Cheikh, lu ëpp 400 passeport diplomatique fi mu ne nii moom nee nañu may.
Grand Place xëy nag, xëy na tey ak scandale bu am ca Thiaroye, di réseau borom ñaari tur yi ñu teg leen loxo.
Waaw, Grand Place mënu koy xamale. Ñu ne nag ab réseau homosexuel daal la ñu démantelé. Loolu mën nga am fële ca Thiaroye. Ñu ne nag ñooñu daal fi mu ne nii mujjee nañu leen a gis, Pape Cheikh.
Stade la ñu koy jeexale, mi nga xam ne seq na waxtaan ak coach bu équipe nationale bu Sénégal di Aliou Cissé. Moom nag nee na sunu équipe bi war naa marqué ay but yu gën a bëri.
Loolu lañ mën a jàngatee ci yéenekaay bi di Stade. Kàddu Aliou Cissé mi nu dénk sunu gaynde yi la. Mu ne nag dañoo war a marqué, maanaam di dugal ay but yu bëri. Loolu la ay kàddoom ñu mën koo jàngatee ci yéenekaay bi di Stade.
Waa kay, jërëjëf Fati, xam naa ca kanam dinañ ko gën a yaatal ak Mamadou Ndiaye.